هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة، تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة، أبصارها خاشعة. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أإذا كنا عظاما نخرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة، فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى؟ إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى، فكذب وعصى، ثم أدبر يسعى. فحشر فنادى، فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di amaat mbégte kontaan te ñëwaat ak yéen ci seen tafsirul quranul karim, comme niñ koy defee bés bu nekk ci waxtu bi ci weeru koor bi. Xam ngeen ne tey ñu ngi ci suñu 25eelu fan, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may ñu ñu eggale ko comme niñ ko commencé. Di sant bu baax, di gërëm ki nga xam ne moo nekk ci caméra bi, technicien bi, muy Adja Njéeme, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko yiw, barke bu baax a baax a baax si liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lay liggéey. Tey ñu ngi ñëw ak yéen ci saar bu ñuy wax suratu Naziaat yi. Suratu Naziaat Màkka la wàcce, mi ngi am 46 aaya. Mi ngi wàccee Màkka. Mu nekk saar boo xamante ni li yokk tax mu wàcc mooy yéefar yi laaj bi ñu daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yowmal xiyaam kañ lay ñëw. Yàlla daal di si wàcc yenn aaya yoo xam ne ci loolu lay wax. Yàlla wax bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi commencé suñu wax ak suñuy jëf ci turu Yàlla bi nga xam ne moo sell te màgg, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mbooleem mbindeef yi ci àdduna, waaye mooy yërëm képp ko gëm ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne saar bi Yàlla mi ngi ko commencé ci waat, ci malaaka yi lay waat. Mu daan ne wan naziaati xarqa. Yàlla ne mi ngi waat ci malaaka yi nga xamante ni dañuy rocci ruu jaam yi nga xam ne ñooy yéeféer yi, ak rocc goo xam ne gu metti lay doon, nga xam ne dañuy wax sax ne dafa mel ni wëttéen bu tooy nga di si dugal xeej di xëcc, ni muy mettee ak ni muy jafee.
Noonu la bu ñuy rocci ruux ki nga xamante ni mooy yéefar, noonu lay mettee, noonu lay jafee. Yàlla di waat ci malaaka yooyu, mu daan ne wan naashitaati nashtan. Yàlla mi ngi waat ci malaaka yi nga xam ne ñooy rocci ruuxu jaam yu baax yi ak rocci sawar ci niñ koy roccee, waaye du ko génne génne boo xam ne ndànk lay doon. Ñu dañuy dafay mel ni baag booy yor ci teen rek ni muy yombee noonu bu ñuy rocci ruuxu jaam bi nga xamante ni moo sell, malaaka yi nashtan noonu lañu koy roccee, mu nekk loo xam ne lu yomb lay doon. Yàlla di waat ba tey si malaaka yi nga xam ni mu ne wassaabihaati sabhan. Maa ngi waat ci malaaka yi nga xam ni dañuy sàbbaal seen boroom, di njëkkante ci sàbbaal googu, di sàbbaal Yàlla sabhan ak sàbbaal, di wàcc ci kaw asamaan di sàbbaal boroom bi subhaanahu wa taala. Mu ne fassaabiqaati sabqan. Yàlla mu ne mi ngi waat ci malaaka yi nga xamante ni dañuy njëkkante ruuxu jaam yu baax yi pour yóbbu leen àjjana, muy malaaka yooyu nga xamante ni moom la Yàlla di wax wassaabiqaati, fassaabiqaati sabqan. Fal mudabbiraati amran. Yàlla mu ne mi ngi waat ci malaaka yi nga xamante ni ñoom dañooy settantal mbiru àdduna, lépp loo xam ne dafay wàcc ci kaw àdduna, mu nekk ñoom ñu nekk ñoo xam ni ñoom ñooy settantal loolu, malaaka yooyu. Moo tax mu tuddee leen fal mudabbiraati amran, ay mbir mooy mbir yi nga xam ne dafay wàcc ci kaw suuf. Xam ngeen ne jawaabu xasam bi Yàlla daf ko xasaf, moo indiwu ko, waaye li mu bu ko indi woon day indi danaan day waat ne yéen waa Màkka de yéen laay waxal bu bis bii di ñëw mooy yawma tarjifu raajifa, waaye daf ko xasaf. Yàlla daal di ne yawma tarjifu raajifa, bis bi nga xamante ne nii dinañ wal bufta bi, wal bu njëkk bi. Su ko defee lépp tiit, lépp loo xam ne mi ngi woon ci kaw suuf rek wala ci biir suuf dafay tiit di lox, ndax raajifa boobu nga xam ne moom la ñu dégg muy première bi ñuy walee bufta bi. Yàlla mu ne summa tatba'uha, mu ne tatba'uha radifa. Su ko defee beneen wal bi daal ciy topp nag, deuxième boobu nga xam ni su fekkente ne nag wal nañ ko ba ñëpp dégg ko, ñëpp nag dañuy nekk ñoo xam ne dañuy génn ci biir suuf si daal di nag uy ji seen boroom. Yàlla mu ne bis boobu dina màgg, dina metti de, bis boobu dina tàng de. Men dañ ne ko bis boobu lu fay xew? Mu ne bis boobu bu ñu dekkee, xulubu yawma izin waajifa. Mu ne dina am ay xol yoo xamante ne nii dañuy nekk xol yoo xam ne yu tiit lay doon. Xam nga jaam bi nga xam ne daawul jaamu Yàlla, su dekkee rek tiit lay dekkiwaale. Xol bi dafay rëf, dafay tëf-tëfi. Xol bi du nekk loo xam ne dafay mën a supporter dekk gi muy dekki. Moo tax Yàlla ne xulubun, am na ay xol yoo xam ne yawma izin waajifatun, dañuy nekk xol yoo xam ne yu lox lay doon ndax tiit, muy xolu yéefar yi. Absaaruha xaashia. Yàlla mu ne ñu buqi seen bët ya, seen bët ya dafay buqeeku ba mel ni luy bëgg a génn. Ndax lan? Dañuy gis li ñuy gis, muy xam ne kat yowmal xiyaam dëgg la te day ñëw, ndax ñoom gëmuñu woon ni yowmal xiyaam dina ñëw. Yàlla mu ne yaquluuna a inna la marduduuna fil xaafira. Ah, ñun day jommi nañ ñun, ndax dañ ñoo génn ci suñu bàmmeel yi, suñu bàmmeel yi nga xam ne dañ ñu fee suuloon. Ah, ndax dañ ñu fee génne? Ñun de yaakaaroon nañ ne suñu deewee rek de àdduna moom jeex na, wala bu ñu deewee rek lépp jeex na, waaye gëmuñu woon ne dinañ ñu génn ci suñu pax yi, ñu nekkaat nii jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala. Lii de mënta nekk. A ida kunna azaman naxira, ginnaaw ba ñu nekkee ay yax yoo xam ne yu ràpp lañ, yu fënax lañ, ndax Yàlla moom dinañu génnewaat ci suñu bàmmeel? Nan la ñuy dundaatee bu ñu Yàlla mokkalee? Ñoom yéeféer yi gëmuñu ne dekki dina am. Moo tax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñu ne dinañ ñu dekkalaat ginnaaw ba ñu deewee, ñu nekk ñoo xam ne dañuy génn ci suñu biir bàmmeel yi, ba ginnaaw ba ñu nekkee ay yax yoo xam ne yu fënax lay doon? Xaalu tilka izan karratun xaasira. Yàlla ne leen di ngeen di génn de, tey de dinañ leen dekkalaat, seen yax yu fënax yooyu dinaa ko defaraat ba nga xam ne yéen ñëpp da ngeen di nekk ay nit yoo xamante ni comme ni ngeen meloon noonu ngeen di nekk. Ñu ne Yàlla na leen xaalu, ñu ne leen tilka idan, loolu day delluwaat ci àdduna, déedéet, mënta nekk, karratun xaasira, ak la goo xamante ne nii gu perte la, mënatu leen a def lenn, mënatu leen a delloo fii nga xamante ni moom mooy àdduna. Yàlla mu ne fa innama hiya zajratun wahida, lii daal moom benn xupp lay doon rek, ba benn ëf lay doon boo xam ne suñ ko xasee ba ëf, ñëppay dekki wuy ji borom bi, dellu ginnaaw mënatu la am, dellu si suuf si àdduna tamit mënatu la am. Su ko defee fa iza hum bi saahira, ñoom ñëpp ñu tasee ci suuf si ñuy wax saahira. Saahira nee nañu suuf la soo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala Fa lay dekkalee jaam ñi ëllëg yowmal xiyaam. Suuf soosu bu ñu dekkee ñëpp fa la ñuy toog, fa la ñuy nekk, daal di fa la ñuy fang nit ñi yowmal xiyaam. Su ko defee day nekk comme benn bayaal boo xamante ni rëy ga kenn xamul nu mu toll ku dul borom bi. Ndax xam ngeen ne yowmal xiyaam bu ñu dekkee, li commencé si aadama ba ki gën mujjee juddu, ñëppay de ànd nekk fan bis saahira, ci foofu nga xamante ni fa la ñuy fangee jaam ñi. Yàlla daal di bàyyi loolu nag di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj naan ko: ndax xam nga histoire Moussa? Daf ko bëgg a nettali. Moo tax mu ne ko: hal ataaka hadiisu Moussa? Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dikkal na la waxtaanu Moussa ak la fa xewoon? Mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko: lu xewoon ci histoire Moussa ak la fa xewoon? Mu ne ko Moussa day, isnaadaahu rabbuhu bil waadil muqaddasi tuwa. Yàlla daf ko woowoon ne ko: yow de yaa ngi ci suuf si nga xamante ne nii su sell la. Suuf soosu mi ngi tudd Tuwa, fekk mi ngi jógee fi Madyana jëm Misra. Bi mu ñëwee ba foofu nag ci suuf soosu, fa la ko Yàlla subhanahu wa taala nag daal di woowe, wan ko li nga xamante ni moom mooy safara sa ak la ca xew yépp. Yàlla daal di koy yónni ca Firawna keroog boobu, mu ne ko: idhab ila Firawna innahu toga. Demal ci Firawna kat, ndax Firawna dafa bew. Soo demee nga waar ko, nga delloo ko ci Yàlla, nga xamal ko ni benn Yàlla moo am bu ñuy jaamu, te muy man Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag demal nga woo Firawna. Te xam ngeen ne Moussa bi muy jógee ci Firawna dafa làqatu woon, ñu war koo rey. Léegi nag Yàlla daal di koy yónni ne ko da ngay delluwaat ci Firawna nag nga woo ko. Fa qul hal laka ila an tadakka. Boo demee nga ne Firawna, ndax yow ñeelu la nga ñëw daal di waaru, delloo ci sa njubug boroom subhanahu wa taala. Firawna, yow kat dangaa war a nekk koo xam ne damaa ñëw pour woo la, pour nga laab ci bokkaale, laab ci lépp loo xamante ni moom mooy shirk. Mu ñëw woo la si pour nga jaamu benn Yàlla bi nga xam ni mooy Yàlla moom kese. Wa ahdiyaka ila rabbika fa taxsha. Damaa ñëw pour jubal la ci sa yoonu boroom ngir nga mën a ragal Yàlla. Firawna kat ragal Yàlla moom daa jot de, damaa bëgg nga ragal Yàlla. Ba mu waxee loolu, daal di koy wan nag kéemtaan yi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon pour mu yóbbaale ko. Xam nga ne Yàlla yonent bu mu yónni dina la jox ay kéemtaan pour bu ñu la weddee. Moussa kéemtaan noonu moo nekkoon yat bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon. Mu daal ni ak yeneen yi nga xamante ni moom la àndaloon. Mu ne fa araahul ayatal kubra. Ya Firawna, Moussa wan na ko kéemtaan yu rëy ya nga xam ni moom la jëlee ci borom bi subhanahu wa taala. Waaye Firawna comme dafa féttarlu woon, fa kaddaba wa asa, mu daal di lànk weddi ki nga xamante ni mooy Moussa, daal di mooy Yàlla mi nga xamante ni moom lañ koy woo jëme ci moom. Summa adbara yasaa, topp mu wane ginnaaw di dox di wéy di dem, buggut a déglu sax li nga xamante ni moom la ko Moussa di wax. Wala mu nekk koo xam ne dafa continuer di dox di yàq ci kaw suuf. Ba nga xamante ni Moussa woo na ko, moom Firawna yemul ci weddi ko rek, waaye fa xachara fa naada, dafa fang nit ñëpp daal di leen di woo, woo waa nitam yëpp daal di dajaloo ba ñu taxaw. Lan la leen wax? Fa qaala ana rabbukumul aala. Mu ne leen bu leen gëm Moussa de, man mii maay seen Yàlla bi nga xam ne mooy Yàlla bu kawe bi. Man Firawna man maay Yàlla, man ma bu leen topp Moussa waaye topp leen ma. Moo tax la ko Yàlla def mooy fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula. Yàlla daal di koy jox nag mbugalum àdduna ak mbugalum alaxira. Xam ngeen ne Firawna Yàlla mbugalu ko alaxira rek de, denc lu ko, waaye da koo mbugal, jox ko mbugalum àdduna fii ci balaa muy dee, daal di koy door jox nag mbugal mi nga xamante ni moom mooy mbugalum alaxira. Mbugalum àdduna mooy lan? Daf koo labal ca géej ga. Mbugalum alaxira mooy la ko Yàlla di xaare ëllëg yowmal xiyaam. Inna fi dalika la ibratan liman yaxsha. Yàlla mu ne lii ma leen nettali ci histoire Firawna ak Moussa nekk na ci kéemtaan ñeel képp koo xam ne danga ragal Yàlla. Inna fi zalika, nekk na ci lii mooy li ma leen nettali, la ibratan, ay kéemtaan ñeel kan? Li may yaxsha, ki nga xamante ni dafa ragal Yàlla. Ab jullit bu ñu la waxee diw ba mu weddee Yàlla nii la ko Yàlla def, dafa war a tax nga waaru si ba yow dootoo ñeme weddi Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax Yàlla wàcc Alquran di ñu nettali li nga xam ne moo paase woon ngir ñu bañ cee tàbbi. Mbokk yi, ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan di ñu déglu, fii la ñuy yem ak yéen ci suratu Naziaati, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp, may ñu ñuy eggale koor gi comme ni nga xamante ne noonu nañ ko commencé. Tey nag suñu tafsiru Alquran bi, groupe bi ñu ko may mooy waa Isma Pro Santé, Isma Pro 2 Santé si.
Njiital Uli Dem, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci groupe bi yëpp, di leen ziar, muy groupe bi nga xam ne si lañ moom lañ njëkk a bokk ci groupe, si njiital suñu amir Ismaïl Sow. Ñu ngi leen koy may, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, yéen mi saxoo di ànd ak ñun ci suñ jotaay ak seeni produit bu Sissoko Habbatu Sauda. Ci suñ jotaay yi tey bi nag, ma di leen présenté produit bu ama ama am solo. Naam sax ñun waa Sissoko Habbatu Sauda suñuy produit yépp am solo, waaye bii daf ci rawati, muy Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub ak Sissoko Habbatu Sauda Women's Secret. Ak Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub bi, dañ ko mélanger ak ay plantes naturelles. Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub bi am na fenugrec, am na habatu sauda, am na rosemary, am na sage ak yeneen plante naturelle yuñ def ci biir pour ñun jigéen ñi ñu mun koo utiliser. Moo tax ba yow jigéen bi may seetaan, fexeel ngay jëfandikoo Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub. Baax na ci jigéen ji nga xam ne dafa am soccet wala ngay am problème yi biir yuy métti, même bu dee sa kanam dafay génnee xet bu bon wala sa gémmiñ di génnee xet bu bon. Ba ci yow jigéen ji nga xam ne dangay sëy te bëgg di neexal sa sëy, del jëfandikoo Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub. Sissoko Habbatu Sauda Women's Mix Hub bi dina neexal sa sëy, même bu dee doo gaaw a yëg sa bopp ci wàllum sëy, del jëfandikoo Sissoko Habbatu Sauda Mix Hub. Moo tax mbokk yi, wax naa leen ne daal lu yàgg lu ne dëgg la, ndax xam ngeen ne ci jamonoy maam li ëpp seeni faj ay plante naturelle la. Moo tax ba waa Sissoko Habbatu Sauda indil leen ay mélange plante naturelle yoo xam ne pour ñun jigéen ñi la. Ak Sissoko Habbatu Sauda Mix Hub bi daal, lépp luy defar jigéen, defar sa yaram ba mu baax, nga am bien-être, Sissoko Habbatu Sauda Mix Hub bi, plante naturelle bi rekk nga war a jëfandikoo. Sissoko Habbatu Sauda Women's Secret bi nag, pour jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy te bëgg a neexal seen sëy, de leen di jëfandikoo Sissoko Habbatu Sauda Women's Secret. Boo bàyyee ba suuf sedd, naanal sa benn kuddu Sissoko Habbatu Sauda Women's Secret, di nga yëg sa bopp, sa néegu sëy dina neex. Sissoko Habbatu Sauda Women's Secret bi daal, caabi kër gi laa ko tuddee, ndax nag dina neexal sa sëy, di nga yëg sa bopp bu baax ci wàllum sëy. Dama ne ñaari produit yii nga xam ne Sissoko Habbatu Sauda moo ñu ko indil, dañ ko liggéey pour ñun jigéen ñi la, pour luy neexal suñ sëy, defar suñ yaram ba mu baax, tàggale ñu ak bépp feebar yu sew sewaan yu ñuy am ci suñ yaram. Kon ak Sissoko Habbatu Sauda, mbokk yi, xanaa léegi di ngeen war a d'accord ak man, ndax wax naa leen ne ñun waa Sissoko Habbatu Sauda li ñuy def dañ ko mën te làmbaatu wuñ benn yoon. Moo tax dama ne yow mbokk mi may seetaan, bu la kenn naxati nag, boo demee bay jënd Habatu Sauda, taamul Sissoko Habbatu Sauda. Ah, ñun waa Sissoko Habbatu Sauda dañu am ay diplôme yu leer ci wàllum faj, te wax naa leen ne képp kuy faj ci wàllum plante naturelle dafa am ay limites ak ay dosage yu ñu war a respecté, te ñun waa Sissoko Habbatu Sauda dañ ko maîtriser. Moo tax ba ñu ñemee di leen indil ay produits yoo xamante ne da ngeen koy mën a utiliser fu ngeen toll, ba noppi ngeen di ci am njëriñ. Seet si leen ñu si suñ chaise ba nekk ca Nord Foire, ca rond-point 26, en face restaurant Yum Yum, wala ngeen dem ca Médina, rue 1 angle 12. Te am nañ ay représentants yu nekk ca France, Espagne ak Allemagne ak fépp ci Europe ba ci États-Unis. Ñun waa Sissoko Habbatu Sauda, suñuy produit à base de Habatu Sauda la ak ay plantes naturelles. Amul benn produit chimique, amul benn effet secondaire, 100% naturel la, 100% bio.